Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Ñu fas yéene ñëw waxtaane sëñ bu tedd bi. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant Sëriñ Tuubaa, alhamdulilah.
Dañoo ñëwoon fii waxtaane ak yow pour quelques questions rek. Man chaque jour rek maa ngi ci safar gi ak mbégte bi. Maanaam safar gi bu teroo rek, murid dañuy nekk ci mbégte. Ñoom foo leen gis rek seen bët ngay njëkk a seen. Te man damay dund mbégte, su ma gisee ku dund mbégte rek damay kontaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inni a'uuzu bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit ñi ñuy seetaan, mbokki taalibe yi, yéen waa Daara Ji TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen balu àq, di leen baal, di leen jaajëfal ci seen tànk yi. Laaj bi ma laaj nag, laaj la boo xam ne mooy boo dajal mën na koo tontu, ndax bisub Sëriñ Tuubaa bi day bis boo xam ne bisub mbégte la, bisub sant la, ndax sant Yàlla day lëkkaloo ak mbégte, ndax liggéey bi nu sëriñ bi liggéeyal indi ko muy ab sëriñ, mu santaane liggéey sant Yàlla. Loolu murit bu am tuuti ci ak ngëm rek da nga ci am mbégte. Moo tax murit buy dund ak murit bu ne, Màggal Tuubaa faaw nga am ci mbégte. Waaw, murit bu ci nekk rek boo egsee ci dëkk bi da nga yëg mbégte moo xam ne moom loolu doo ko mën a nettali sax. Mbégte moom noonu nga koy dundee, noonu laa koy dundee, noonu la ko keneen di dundee, te lépp sëriñ bi. Waaw.
Mu bëggoon wax ma ci borom kër gi tuuti, sëñ Abdou Salaam.
Waaw, sëriñ Abdou Salaam de moom mooy suñu waajur, waaye Yàlla dafa dogal moom léppam lislaam la. Nit la koo xam ne dundam yëpp ci lislaam la ko jeexal. Ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Dañoo bañ juddoo ba léegi ci lislaam lañ ko xam. Mu taxawal ay daara, yar ay nit, ba nit ñooñee bari na lu jaar ci loxoom loo xam ne nii dem nañ ba nekk ci yeneen métier, ba sampaat ay daara, ba seeni doom ñëwaat ci daara ji ba jàngi fi ba mokkal. Am na ñoo fi mu ne nii kër gi boo fa dikkee da nga fekk sax ñoo xam ne nii seen maam jaaroon na fi, ak ñoo xam ne seen baay jaaroon na fi, ak ñoo xam ne nii actuellement nii seeni rakk ñoo fi jaar, ak seeni mag. Loolu lépp nag ak liggéeyam la. Ñun ñi di njabootam tamit ci loolu lañu jot, ndax xale yi nga xam ne ñun ñoom lañ jàngaloon, ñoom ñëpp wàcc nañ ba nekk ci yeneen métier. Seeni rakk am na ci ñoo xam sax seeni doom ñoo fi nekk. Waaw, loolu daal mooy li ma wax ci gàttal ci sëriñ Islam. Léppam daal lislaam la. Lislaam jooju ci la nekk, ci la yar njabootam, ci la yar ay taalibeem, ci la yar léppam daal.
Macha Allah, li nga wax noonu rek mën naa ko firnde li nga ne yar na ñoo xam ni seeni papa jaar na fi ba seeni doom ba seeni sët. Loolu man mën naa ko seet parce que gis naa fi ñoo xam ni avant ñoom seen papa la woon. Loolu man loolu gis naa ko fi.
Waaw, loolu noonu nga ko gisee nag, noonu rek la demee. Noonu la demee, ndax daara yi mu samp moom yaatu na lool. Ñun ñii, comme ni ma ko waxee, dañoo judd fekk ko ci. Ak mooy yar ñu ci, toq ñu ci. Ñun suñ jëmmi bopp tamit loolu muy yar toq ñu ci la nekk, mën a nekk ci la ñu nekk. Daanaka mën naa ne xalaat bi nga xam ne moo nekk ci moom rek moo nekk ci njabootam. Kenn ku ci nekk lu baax nga bëgg, lu baax nga yéen, lu baax nga fas. Fa nga nekk tamit loolu nga fa nekkee. Amul kenn ci njabootam koo xam ne tamit dana nekk fenn gën faa yées. Loolu moom Yàlla defal na ko njabootam lu mu tasaaroo tasaaroo ak fu ci waay mën a nekk. Lu mu def ci yow, fa nga nekk da nga ko fa dundee noo xam ne nii da ngay nekk royuwaay, waaye doo fa yées. Waaw, doo fa yées, ndax li mu liggéey, li muy rëy rëy, li ñuy wax liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, li muy rëy rëy, dafa defar ay seex ñu di ko tasaare. Naka noonu moom tamit li mu def ci lislaam, li muy rëy rëy, da cee toq ak njabootam. Njabootam googu ne nekk ci, moo tax mu yaatu ba mën ko gis, ba ñeneen mën ko fee fekk. Bu fekkoon ne si moom da koo liggéey rek yemale ko ci boppam wala yaru ci njabootam, kon du yaatoo ni mu yaatoo, du yaatoo ni mu yaatoo. Ba tax na koo gis ci njabootam rek wala kum yar, jàngal la, yar la, moom macha Allah. Te mën naa la ci jox benn firnde ci jenn jëmm joo xam ne su ma joxee exemple ci moom rek dana doy sëkk, muy sëñ Xaadim Njaay Kayaar. Sëñ Xaadim Njaay Kayaar bu mu ñëw ci kër gi yàgg na lool. Ñun ñi boobu ay xale yu tuuti lañu. Man mi di wax ak yow, Sëñ Xaadim Njaay Kayar ku ma ko gën a xam kër gi amut, ndax bokk naa ci ñi nga xam ne ñoom la fi njëkk jàngal ci doomu sëñ bi. Jamono yi mu fi ñëw booba man la fi fekk maag sama mag sëñ Xaadim, mu dina jàngal. Man nag moom yàgg naa ak moom loolu, ma tax li ma xam ci moom ak li ma yàggee ak moom, li ma ko xam ne kenn xamee ko ci kër gi, li ma mën a seere ci moom tamit bari na lool lool. Waaye loo gis ci sëñ Xaadim rek, xamal ne Cheikh Abdou Salam moo ko ci def. Moom jëmi boppam rek dana doy exemple ci xam kan mooy sëñ Abdou Salam. Boo doon laaj kan mooy sëñ Abdou Salam tey ak liggéeyam, du jar nga nekk fi naan sëñ bi lii, sëñ bi laa. Moom xoolal ci ñu defar rek, kenn seen sëñ Xaadim Njaay Kayar rek, ni mu ko formé ak ni mu ko defaree ci wàllu fo tàggat ko ci jàngale, def ci moom jikko yi def ci moom. Bu tax na sëñ Xaadim àdduna bépp ko naw, àdduna bépp koy bàyyi xel. Waaw, moom rek mën naa joxe exemple ci sëñ Abdou Salam.
Dëgg la, parce que fii moom ñu fi jaar. Waaw. Fi bari na trop trop trop, kenn mënu leen a compter.
Waaw, bari nañ, bari
loolu moom man mën naa ko seede, kenn mënu leen a compter.
Waaw, ñun tërale ay programme am tamit mooy njabootam gi la ko tàmbalee ci ka ci jiitu ba fi ñu toll nii, ba kenn ku ci nekk fédération bi nga tollool ak li nga tollool, loolu la lay jox. Kenn ku ci nekk jaar nga ci benn ci daara yi, benn muy ndànd. Amul kenn ci njabootam nag ñu mag ñi ba ci fi ñu toll nii. Kenn ku ci nekk jaar nga ci daara ji, def fa la nga fa war a def, dem sa morom ñëw. Waaw, jaar nga ndànd, mbaa nga jaar Mboor, mbaa nga jaar Daaru Jën, ci jamono ñu cay toll. Boo ci tolloo, toll nga ci, boo ko weesoo, weesu nga ci, sa rakk moo ciy nekk. Kooku bu ko weesoo keneen nekk fa. Ba tax na noonu la tërale programme. Ba tax na daa jamono yi may wax ak yow, Sëñ Abdou Khadre moom moo yore daara yi ci Mboro. Waaw, noonu la.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na trop trop trop, macha Allah. Di la ñaanal borom kër gi, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram ak yéen ñi njaboot di. Pareegu ma, pareegu ma de. Tey de xam naa ne boo dawul du ma daw day, parce que foofu lañ njëkkee woon rek, foofu la ñuy mujjee. Ñaanal ko gudd fan ak wér gu yaram. Léegi nag ñu dugg ci bés bu mag bi, mooy màggal gi.
Waaw, màggal gi moom, comme ni fi nga tàmbalee woon, fi ñu tàmbalee woon fi laay dellusiwaat. Mooy bisub mbégte la, bisub sant la. Sëriñ bi dafa wax ne nañ ko sant la Yàlla boroomam, ndax dafa liggéey liggéey bu rëy boo xam ne nii dafa wax ne bi ngay dem ci géej gi, fu góor Yàlla di àgg, àgg naa fa. Lu góor Yàlla di am tamit am naa ko. Doyatuma dara, li sëriñ si soxla man am naa ko ba mu doy sëkk, waaye nag dafa am leneen lu ma dese woon, loo xam ne nii mënuma koo ñàkk, te mooy dëgg dëgg xam Yàlla, ak dëgg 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 liimaan, ak dëgg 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 lislaam, ak dëgg dëgg lisaan. Nga xam ne boobu suñu borom wan na ko ay ruu yu mu war a xeetli, yoo xam ne ruu yi bari nañ bari waay goo xam ne maanaam fokk rek pour ma mën leen a xeetli faaw ma dem ci géej gi. Bu demul ci géej gi rek du leen mën a xeetli, ndax li ko topp ci ay ruu bari na. Mi ngi mel ne rek baykat bu bay ba mu sotti, mbooloo moo baree bari moo xam ne nii xëjuñ ci mbay mi ñëw taxaw ne ko dañoo fas yéene nga dimbal ñu. Mu daal di denc ngar li dem wutiwaat dund bu toll ne li mu bayoon ñëw teg. Noonu laa la mën a misaale lu nga xam ne yoonu gi boo ko xoolee, li ci ëpp ñun suñu njariñ rek la. Bi muy dem, looloo ko tax a dem ci wàllu saahir, ci wàllu baatin. Wàllu saahir si nag moom mooy teg nañ ko tuuma, jàpp nañ ne day woote nguur, day woote, dafa bëgg a daaneel nguuru nasaraan bi, ndax boobu dafay fekk lenn ci sëriñ si ak lenn ci ceddo yi, te aw doxalinam arrangé wu leen. Ceddo yi ak seeni dag ñu ngi daal di koy jaxaseeg nasaraan yi. Sëriñ si fi nekkoon tamit amuñ woon lu dul àllarba ak dibéer. Mujj na àllarba ak dibéer jooju ñu amoon, mujj na ñu ñàkk ko ngir sëriñ bi ñëpp moom lañu wuti, ñëpp moom lañ xelleem, ñëpp moom lañu liggéeyal. Ba tax na bi ñu koy jaxaseeg nasaraan bi sax, bi ñu koy wax naa ko ab sëriñ a ngi fee boo xam ne mi ngi Bàkki Bari wala mi ngi Tuubaa, boo xam ne nii boo réglé wut ay mbiram day nangam ak nangam ak nangam ci jaxase yi, dana daaneel sa nguur gi, dana def nii, dana def naa, ndax ñi ko topp gëm nañ ko gëm yoo xam ne boo leen waxoon soobu leen ci géej gi, ñu soobu ci géej gi, lu mu leen wax ñu def ko. Kon nag nasaraan bi boo teewee ko sëriñ boobu doo du baax. Loolu lañ doon wax nasaraan bi. Ba mujj nasaraan bi kala maanaam mootu ko si porte daal. Kalaame yi ak jaxase yi bari na.
Loolu moo sabab ñu jël si ko Mbàkke Bari. Waaye loolu mooy saayir si, waaye baatin bi moom dëgg-dëgg mooy li ma la wax léegi. Am na lu mu soxla ci boroomam loo xam ne dëgg-dëgg lii la liimaan ak dëgg-dëgg lislaam ak dëgg-dëgg lisaan ba mën a xettali li ko topp ci ay ruu. Te loolu bu demul woon ci géej gi du ko mën, ndax nee na li ma soxla lan rek laa ko mën a amee mooy ñu jaxase ma ak samay noon. Te jaxase nit ku gëm Yàlla nga jaxase ko ay noonam mën naa sabab rek ku ngëm Yàlla, waliyaasu billaah la ci teg. Waaye daan ne man de Yàlla bu ñu ma dimbali dinaa liggéey liggéey bu mu àgg, te liggéey na ko ni mu ko waxee woon. Ndax nee na loolu mu xamee man ci Yàlla boromam ba tax koo dem ci géej gi, jaral na ko ñàkk ay bëñam, jaral na ko ñàkk ay baaraamam. Waaye dem na ba ñëw liggéey liggéey bi te ñàkkul ay bëñam, ñàkkul ay baaraamam. Loolu noonu la ko waxee. Ba tax na bi mu demee ci géej ba ñibbi si, indi ñu sërite bu rëy. Sërite bi nag mooy ñu sant la ko Yàlla. Sërite bi nag bu teg ne dafa dem ba ñëw rek daal di woote màggal gi. Màggal gi ni mu demee mooy dem na ci géej gi ba ñibbisi. Bi mu ñibbisee dem na gànnaar, dem na gànnaar ba am fa ab diir, wootewut màggal gi. Bi mu demee gànnaar ba dikk, dem na Jolof ba am fa ab diir ay 3 at. Doog bu ñibbisee dem ñu yóbbu ko Njaareem, def ko fa résidence surveillée. Nga xam ne li sabab yóbbu gi Njaareem du lenn dul comme moom jéem nañ ci moom, jéem jéem jéem, mënuñ ci moom dara. Ñu ne Njaareem, ñu ne moom comme day sañ ci ay dëkk di dem fu beru, fu mu dem ñu fekk ko fa. Nañ xool fi gën a capital ci réew mi, wala dëkk boo xam ne dëkk bu bari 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 bu taaxe la, ñu yóbbu ko fa ndax Yàlla taalibeem yi ko gëm, maanaam seen ngëm mën a wàññi ko, ñu xaw a bëgg àdduna tuuti. Moo tax ma bind wax ne raamoo masiri ilaa Njurbel la daa lësasin law xaayena sirra maa fi seyri maa raamoo fa seyri mawtin ala man naasahu wa asan wa annahu li ibxaari wa ikram. Yóbbu nañ ma Njaareem. Bi may yóbbu Njaareem, buñ xamoon, buñ jàkkaarloo woon li tax li ma Yàlla di fayee ci yóbbu gi Njaareem, duñ ko def. Ndax yóbbu gi Njaareem mooy sama yëkkatiku, mooy sama sax ba faaw. Te moom ñoom tubaab yi, yóbbu gi may yóbbu Njaareem mooy seen daanu, mooy seen dee, mooy seen fay ba faaw. Wax na ne jamono yi ñu fi jëmbat garab yi xay yi, wax na ne garab yi ñu fi jëmbat de, buñ xamoon li tax ñu di ko fi jëmbat, duñ ko fi jëmbat. Ndax bu garab yi gën a, bu garab yi màggee ba am ker rek, mooy seenu fay ci réew mi ba faaw. Te noonu ma ko waxee noonu la amee. Garab yi xay yooyu bi màggee ci la fi nasaraan jóge ba faaw, bàyyi fi seen taax yeeg seen lépp. Waaw, loolu mooy njëlbéenu màggal bi.
Jërëjëf, jërëjëf, parce que leeral nga ma loo xam ne macha Allah, mën naa wax ni xaw ma ko woon. Samay moroom aussi tamit ñu bëri xamuñu ko woon. Kontaan nañ ci leeral bi trop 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 trop.
Waaw, xanaa ñu continuer rek kon ci ba tey sabab màggal, ndax dama laa wax sabab bi tax moo woote màggal bi, muy yoonu géej gi. Waaye ba tey duggalaguma la dëgg-dëgg ci màggal gi.
Ba léegi dugal ma dëgg-dëgg ci màggal gi. Léegi dugal ma ci màggal gi léegi.
Waaw, léegi.
Parce que man loolu dama ci sawar.
Waaw, li may duggale ci màggal gi dëgg-dëgg mooy bi mu demee ba ñëw ba dem Jurbel ba am fa ay at, ndax xam nga 1916 la dem Jurbel. Bi mu demee Jurbel, comme wax naa tax ñu yóbbu ko fa muy def ko fa résidence surveillée ngir bëgg nit ñi weddi ko yooyu daal, ngir bëgg ngir ngëm taalibe bi wàññeeku. Bi Yàlla dogalee ñu yóbbu ko fa, nit ñi seenu ngëm dafa yokk, ndax Sëñ Tuubaa fu mos a yóbbu rek nit ñi fekk nañ ko fa. Ba Jolof sax bi ñu ko fa yóbboo ba maanaam dañoo bëggoon nit ñi découragé, ndax booba Jolof bari na suuf, sori na ak pël la woon boo xam ne neexut a dem. Waaye bañ ko fa yóbboo, tëral ci ay sart tamit, wax ne par 50 personnes lay recevoir par jour, te waa këram duñ fa nekk nangam nangam. Waaye loolu lépp teewul ñu dem fa. Ñu ne nag léegi comme léegi yóbbu ko fa ab àll taxul nit ñi fekk fa, dañ ko yóbbu ci dëkk taax bu mag, def ko résidence surveillée, bàyyi ko fa. Xëy na bu jaxas, xëy na nitam yi buñ jaxasoo ak yi ci àddina yi mën naa am ñu wàññeeku. Waaye bu ñëwee Njaareem, loolu la bind rama masir yi laa njëgal la daal sin boog la wax. Bu ñëwee Njaareem ci la yëf yi gën a riir, ci la yëf yi gën a riir. Bu ñëwee Njaareem nag ba am fa 5 at, 1920 la xëy bis bind wax ne urumtu sukurallaahi sil jalaali min talsasin bi sikri wal xalaali. Daan ne bis ni ki tey woote naa sant sa borom, ñu sant li ma sa borom, ndax li ma jële ci géej gi, bëgg naa képp koo xam ne sama mbég sa mbéga nga sant li ma sa borom. Sant gi nag ci ñaari anam lay amee, muy sikri ak xalaal, maanaam sant bu ruu ak sant xol, tudd Yàlla ak jàng Alxuraan ak sikar.
Mooy sant gu ruur gi, waaye sant xol gi mooy bernde. Daal di wax ne li ko dale ci gëléem ba ci ginaar, diggante yaari keef yi, waaye def naa ci sax aw woy wu yaatu, diggante yaari keef yi lu ci waaye am na ko ci xeeb te bu mu ko def xulaayam. Ganaar, xar ak béy ak nag ak gëléem ya yi loo ci def ëllëg nga gis fayam la. Donte su kóora lay sal jëlali ñun sal sa seen bi sëkk wala xalaali. Daal di wax cosaan li, date biñ ci rëy biñ ci jëkk lewetal. Daa ne soxna Sëriñ Modou mu Sëñ Mbàkke Buso moo joxe woon addiya bay fii la sosoo. Sëñ Modou jël bay joxaat sëriñ bi, mu daal koy yóbbu mu daay ca bis ba. Maanaam Sëñ Modou Bousso, taawub Sëñ Mbàkke Buso, dafa am soxnaam suñuy wax soxna Xadi Si, moo ko joxoon addiya aw bay. Sëñ bi jël bay wi joxaat ko Sëñ Tuubaa addiya, ne ko addiya yaa ko yeyoo. Sëñ Tuubaa jël bay woowee wecc ko am xaaf. Am xaaf mooy am xar mu góor. Xar moomee mu wecc ko, moom mu wecc ko béy wa, moom lañ njëkk rey ci Magal Tuubaa, te sëñ bee ko lewetal boppam, sëñ bee joxe ndigal mu lewetal ko. Waaw, ndax bi nga xam ne wecc ko doon béy wi am xar ba indi ko, Sëñ Malaay Buso la ko dénk. Sëñ Malaay Buso mooy ki ko doon wecc ko, moom la ko dénk. Bi mu ko dénkee ay ab diir, mu woolu ko, ne ko lewetalal ma ko te def ko ñetti saam. Daan ne ko bisu tey bi lépp lu ma mës a liggéey saa borom, bisu tey bi fay na ma ko. Natt yi ma séq woon ak saa borom yëpp ak nasaraan yi, natt yi ma nasaraan yi daan teg dama siñante woon ko saa borom, bis ni ki tey jeex na. 18 fan ci weeru safar ci la jeex. Bis ni ki tey daal, li dale fii ba àddinay tukki, sama mbir day gën a yëkkatiku, te képp koo xam ne sama mbir sa mbir la, nag ma sant la Yàlla. Li ko dale ci gileem ba ci ganaar, moo tax sax ñu ne loolu foofu secret ci, ndax li ko dale ci gileem ba ci ganaar moom boo ko xoolee 18 la tànk yi. Waaw, gileem, ñeent tànk gileem ak ñeent tànk xar ak ñeent tànk bëy ak ñeent tànk nag ak ñaar tànk ginnaaw, loolu boo ko boolee 18 la. Waaw, mu ne lépp loo xam ne lu dagal na rek, maanaam nan ma ko defal ci saa bis bi. Daan ne moo gën ci yéen tabaski. Waaw, ne koo xam ne nii sax Yàlla dafa dogal tabaski dafa egg si, amoo ñaari xar, da nga am benn, benn boobee bu ko rey tabaski na ma ko dencal ba saa bis jëw, ndax maa gën ci yéen Ibrahima. Ñu di ko tudde màggal. Ba tax na baatu màggal sëñ bee ko njëkk a wax, taxsim la ko arab di wax, baatu màggal sëñ bee ko njëkk a wax. Te màggal googu sëñ bi dëxañoon nañu ci ngëneeli laylatul xadri ak ngëneeli gàmmo ak ngëneeli ñem gi mooy mawlid nabi. Lépp lu ñuy am ci mawlid nabi, Sëñ Tuubaa dëxañoon na ko ci màggal. Keef gi mooy Kazu Rajab. Lépp lu ab murit mën a am ci Kazu Rajab, sëñ dëxañal na ko ci màggal. Laam gi mooy laylatul xadr. Te ñetti bis yooyu ñoo gën ci bis yi. Ñetti bis yooyu ñoo gën ci bis yi, mooy gàmmu ak laylatul xadr ak Kazu Rajab. Amul beneen bis bu ko gën. Te ñetti bis yooyu noonu murit sëriñ bi dëxañal na ko ci màggal. Kon màggal moo gën a rëy ci ñun, ñun murit yi moo gën a rëy ci ñun lu ne, ndax sëriñ da cee santaane liggéey sant. Kon loolu mooy màggal bi, bernde, bernde ci ruu ak bernde ci yaram. Waaw, képp koo xam ne nag def na ci sa dërëm, nee na bi bu ëllëgee ma xiyaam sama liggéey bi ma liggéeyoon du la ump, fay ga du la ump. Waaw, ku ci Sëñ Saliou daana wax ne fu fi yaar dende, ka koy fonk ak ka ko dul fonk, ka koy fonk dana gis li muy roy ba faaw ka ko dul fonk. Ba tax na màggal bi ñun mooy suñ lépp, mooy suñ mbégte, mooy suñ kaaraange, mooy suñ xéewal, mooy suñ lépp, mooy suñ bis bi gën a rëy. Waaw, sëriñ bi nag mi ngi ko tàmbali 1924, ama tel sasin. Runtu sukurallahi sil jalali min tel sasin. Tel sasin mooy atum 1339, tombeeg 1920, 1920 wala 21 rek, diggante boobu. Ndax am nañu wax ne sëñ bi def na ko 7 at doog fee bàyyi ko. Waaw, loolu daal mooy cosaanu màggal bi. Waaw, incha Allah. Waaw, mën naa ci gën a xóot sax, waaye damay bañ gudd lool lool.
Non, loolu lañ bëgg sax, loolu dama bëgg nga gën maa xóotal kay, moom kay loo ma gën a xóotal mu gën a baax.
Waaw, léegi xanaa kon ma daaneel ko rek ci diggante ñaari màggal yi, ndax xam nga da ngay dégg ñu naan màggal bu jëkk gi ak màggal bu mujj gi. Màggal bu jëkk gi mooy 20 Muharram. Waaw, mooy tam xarit, 20 fan ci aw tam xarit. Màggal bu jëkk gi sëñ Modou Mouhamed Moustapha moo ko njëkk, moo ko doon def. Moom nag moo jiitu Touba, moo njëkk a ñëw Touba. Am na ñu naan màggal gu mag gi, am na ñu naan màggal gu ndaw gi, waaye màggal gu mag gu ndaw amu ci. Màggal gu jëkk gi mooy tam, mooy 20 tam xarit, dafa jiitu Touba.
Bu ndaw gu mag amul.
Waaw, gu ndaw gu mag amu ci. Ñaar yëpp ma ay màggal la yu mag. Ndax 20 Muharram mooy bis bi sëñ bi ñibbisee Touba, bàyyi ko njëriñ ñibbisee Touba.
Mooy 20 Muharram.
Googu sëñ Modou Moustapha moo ko daan def. Indi gi mu indi Sëriñ Touba Touba moom lay màggal, waaye sax màggalul dem gi, màggalul dem gi sëñ Touba dem, waaye indi gi mu ko indi Touba moom lay màggal. Googu nag 1927 lañ ko daal def Touba, kon xam nga yàgg na. Te màggal Touba gii nii muy 18 safar, 1948 lañ ko njëkk a def. Kon 20 Muharram moo jiitu Touba, waaye taxul nag muy gu mag gi. Ndax gi 18 safar ñu ngi ko njëkk a def 1921. Kon googu lañ njëkk a def, googu moo mag. Sëñ bi daa ko defal boppam ba bàyyi ko fi. Sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké sant mag ñi di ko def. Kenn ku nekk di ko defee fa nga dëkk. Sëñ Modou Moustapha def nañ ko ba jóge fi, waaye kenn wutewu ko Touba. Mais nag bi nga xam ne sëñ Mouhamadou Cheikh Mouhamadou Fadal def na ko, dégg ngeen ko ci gase di mu koy waxee, damaa def koo xam ne ngóotuma ma bëgg ñu def ko fii fi moom, ndax loolu moo ëpp njariñ ci ñun, moo ëpp xéewal ci ñun, moo ëpp tawfeex ci ñun. Te booba sas yi daan laaj muy 28, sabab boobu bokkoon na ci li tax sëñ Fallu woote ko Touba. Waaw, muy nga xam ne 1924 ci la ko sëñ Fallu njëkk a woote Touba gii, ci la tàmbale ñu. Waaye loolu teewut nit ku nekk foo nekk rek boo ko fa defee tamit baax na. Boo ko fa defee li am solo rek mooy bëccëgu 18 safar na nga am sa xol foo mën a nekk ci àdduna bi, boo nekkoon ba France na nga am yéene sant la Sëriñ Touba sunu borom. Ndax màggal gi damay faral di wax ne bis la boo xam ne nii bisub sunu borom la, ndax Sëriñ Touba moo ko woote, waaye sunu borom la ko wooteel. Dafa wax ne ñoo leen sant le ma Yàlla, xam nga ñoo leen sant ma, ñoo leen sant ma Yàlla sunu borom, daal cee wax lam cee wax. Kon bis bi bisub sunu borom la, bisub cant la, te sant dafa am solo lool ci islam. Li kulli sabirin sakurin la in sakartum la azidannakum. Ay sunu borom nee na bu ngeen santee ma dolli leen. Lu bare bare sunu borom wax na ko ci sant. Ihmalu ala Daawuda sukran wa qaliilun min ibaadiya sakuur. Ndax sant dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag, moo waral Sëriñ Tuubaa Yàlla jagleel ko sant. Dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Fi mu ne nii tey Yàlla ñaar yii boo ko def daf lay jéppi, muy di ko ñaan ak di ko sant. Ndax nee na boo ma santee ma dolli la, boo ma ñaanee ma may la ba noppi gërëm la. Ba tax na Yàlla boo ko ñaanee mu may la, te loo ko gën a ñaan mu maanaam mu gën laa gërëm. Yàlla dafa bañ jaam bu ko dul ñaan, dafa bañ tamit jaam bu ko dul sant. Kon sant Yàlla ak ñaan Yàlla, ñaar yooyu dafa bokk jaamu Yàlla yi gën a rëy, te loolu moom la Sëñ Tuubaa wax ci dëkkam bi. Kon xanaa li duuf ci nag li xëju ci li may naa tamit foofu waxtaan wa.
Jërëjëf.
Incha Allah dégg nañ bu baax a baax. Incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, li nga fi wax bëgg woon sax waxtaan bi jeex, mais li nga fi wax yaatu na trop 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 trop. Xam naa ni moom mbokk internet yi ñuy seetaan ñu bëri dinañ xam fu màggal gi sooxee. Xam naa dinañ xam luñ xamul woon, parce que d'après li nga fi wax lu bari bari bari, am naa lu bari lu bari lu bari lu mu si jàngate, lu bari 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 sax. Xam naa ni man moom doylaguma ci yow, parce que xam naa ni moom li nga war a xamal no bari na. Foo ma ñëwaat incha Allah ci kàttanu suñu borom, foo ma ñëwaat ñu gën a leeral lu bari, gën a yaatal lu bari incha Allah. Jërëjëf, kontaan naa ci kii bi nga ma may temps bi nga ma may nii, parce que mënoon nga ne dama jàpp, mais bàyyi nga la lépp may ma benn, bu dee benn 10 minutes sax may nga ma ko. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax baax. Yàlla Yàlla wéral cër yi, may la gudd fan.